Le temps que ma ñëw toog noonu sa wet.
D'accord.
Ñaari son yi.
Bon, Damel nekk na son boo xam ne mën naa ni à part Sen Petit Gallé, fa la nit ñi xamee Dieyla, mais ba ma ñëwee ci lañ ma gën a xamee. Mu nekk sama premier single, mu nekk lu may fàttali lu bari bari. Parce que mën naa ni sax ba ma ko wayee damay génn, nit ñi naan ma Damel, donc loolu fierté la. Tey su ma demee ba toll fii, dama naan tamit bokk na ci, wax dëgg neex Yàlla.
Dëgg la. Mel ni yaa way way wi.
Waaw, mel ni maa moom.
Fekk wayu jàmbur la.
Fekk woy jàmbur la, mel ni maa moom woy.
Bàyyi leen di jël wayu jàmbur yi tey bind.
Ah, nu ñuy def?
Tey la lan moo tax ngeen di jël wayu jàmbur yi? Doon ay booy yu ndaw am inspiration instant bii sa xel mi.
Dëgg la.
Fay courant nekk ci, fay ndox nekku ci, fay location nekku ci. Añ, reer, ndékki, lépp dañ la ko yoreel. Yow fi mu toll nii, ba tey nii SDF la, non, sans domicile fixe la ñoo xool. Ah, loolu la ñoo xool.
Maa koy fay de.
Déedéet, lan day fay la? Mooy fay
de, maay def lépp.
Fayoo dara.
Wallaay.
Yow da ngay yow rek, ñun ndékki li pare na, añ bi ñëw, reer bi ñëw. Kon inspiration warulaa kii.
Cheikh, dinaa la wax dara, doon naa xale, mais Yàlla def na ci man kilifteef goo xam ne sant Yàlla la.
Ah.
Waaw, Yàlla def na ci man responsable boo xam ne wax dëgg neex Yàlla, amaguma dara, tollaguma nenn, mais lu mu am maa ngi koy bokk ak sama famille. Lépp lu mu am maa ngi koy yóbbu ci sama yaay, parce que mag la, sama papa mag la. Donc maa ngi leen di taxaw bu wér a wér a wér ci li ma leen di gis ni sama àdduna. Maa ngi profité bu baax a baax tey ñaan Yàlla may leen gudd fan. Parce que amuma lu dul ñoom, aw ma lu dul samay mag, aw ma lu dul samay rakk. Donc sant Yàlla la, parce que famille bu nekk Yàlla dafay jël kenn, amaana moom lay jël teg ci kaw. Donc Yàlla dogal na ko ci man cër boobu, et que dama koy tegoo di ko sant Yàlla bu baax a baax, te lépp lu mu am as tuut maa ngi koy bokk ak ñoom.
Kon nii nii yaa ngi daw dépense nii.
Waaw, maa ngi daw dépense, maa ngi fay kër gi, et que sama wareef la daal, moom moo war.
Macha Allah.
Sant Yàlla.
Yow de Jomu Youssou Ndour gi nga jël fi mu toll nii.
Waa, gis nga.
Youssou Ndour, dégg naa bi ma amee 14 ans.
Ndeysaan, dégg naa ko.
15 ans.
Ndeysaan.
Ci la teggil papa yi, papaam coonay joxe dépense.
Wallaay, dëgg la.
Youssou Ndour.
Maa ngi koy fàttaliku.
Moo tax ku ko yab rek da ngaa xamut.
Wallaay, maa ngi koy fàttaliku bi ma gënee nekk xale.
Barke Yonent bi.
Ma jógee seen Petit Gallé dem.
Xam naa waa Zik FM ñoom dañuy dem journal. Mais ñun ñu ngi continuer ci page officielle bu Sen TV.
D'accord.
Ñu ngi continuer tamit ci Zik FM. Donc yéen waa Zik FM mën ngeen ñu fekk ci page officielle bu Sen TV, wala boog it nag ngeen kal ko ci télé bi. Waa Dieyla dikkal, yaa ngi fàttaliku nga ne.
Waaw, maa ngi fàttaliku bi ma gënee nekk xale. Jógee seen Petit Gallé, Yàlla def ma toog lu yàgg. Après 2015 ci laa dem film bu ñuy wax Bois d'Ébène. Boobu ma defoon nekk ci bateau bi noonu di way. Ba ma ñëwee fekk sama yaay toog, dama ne ko: "Yaay," mu ne ma naam, ma ne ko: "Xaalis bi ñu ma fay moom du ma ci laal dara, faaw ma dem jëndal la lal, defaraatal la sa néeg bi, defaral." Et que noonu laa ko defee. Bañ na ko ba moom moo ma doon forcé naan ma comme que xale nga doo jënd sax tablette boo ci joué. Ma ne ko: "Soxlawu ma ci dara, yow ñaanal ma gudd fan laay ñaan, donc ñaanal ma rek." Wallaahi, mu nekk tamit yaay joo xam ne solul yére bu rafet, takkul or ndax ñun, pour wax dëgg. Boo ko fekkee ci kër gi sax da nga naan kii est-ce que moo yaayu Dieyla, ndax tellement wàccee na boppam. Boo fekkee ci koñ bi ko ne yaayam danaan la jàmbaar la. Loolu moo wër àdduna. Waaw, mu nekk koo xam ne ku muñal sama papa bu wér a wér, bañ na ko ba moom sax day toog di ko ñaanal bay jooy. Donc loolu sant Yàlla la ba mu cëralee yaay ju baax noonu, ju baaxee noonu, ak papa ju baaxee noonu. Man góorgóorlu rek moo ma war, Cheikh.
Tubarkalla.
Waaw, liggéey ba dee rek moo ma war.
Yal na Yàlla lafal la cat. Gis nga nii Des fois nee nañ nit boo bëggee génnee ci moom dara da nga koy tooñ.
Allahumma amiin. Dëgg la.
Gis nga, tooñ naa ko ni ko yow fayoo courant, fayoo ndox, fayoo location, defoo dara, ngay xëy rek lépp sotti coq ko.
Non, da ngaa xam yoon.
Xale bi génnee li ne ci moom yëpp.
Da ngaa dégg.
Tubarkalla, yal na Yàlla sàmm la.
Allahumma.
Yal na Yàlla sàmm la, Yàlla yiir la, aar la, parce que doom bu ci nekk, lii mooy sa wareef ci say waajur ginnaaw ba ñu la juree.
Amiin, amiin. Dëgg la.
Ba nga dem ba nekk mag, sa wareef moom mooy wuutu leen ci kër gi.
Dëgg la.
Te doom bu nekkit nag loolu nga war a doxee.
Dëgg la.
Te loo am kas néew, lu mu néew néew néew, lu mu tuuti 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 tuuti, lu mu tuuti tuuti, bu ko xeeb ci waajur yi.
Xeeb, wallaay.
Gis nga, nee nañ teral sa waajur du ay millions, du ay milliards.
Dëgg la.
Jamono bi nga toll ak fi sa doole toll rek, fa nga mën a bégalee say waajur.
Dëgg la.
Gis nga 1000 francs yi ngay am, 2000, 3000 yi ngay am, 5000 francs yi ngay am, gis nga bu la Yàlla njëkkalee wërsëgalee benn 5000 francs, ma jox leen ci ay misaal yu bëri bëri bëri.
Dëgg la.
5000 francs yooyu, da ngay jël 2000 francs jox sa yaay, jël 1500 jox sa pap, mu des ñaata?
Mu des 500 mooy des. 500 mooy des.
Mu des 4500, mu des 500.
4500 lay doon. Ah.
500 yooyu.
2000 laay jox sama yaay.
Da ngay jox sa yaay 2000.
Waaw.
5000, boo amee 5000.
Waaw.
Jox sa yaay 2000. Parce que tout le temps booy jox sa yaay moo war a ëppale.
3500 lay doon.
Voilà, tout le temps booy joxe sa yaay moo war a ëppale. Boo joxee sa yaay 2000, jox sa pap 1500. Mu des 1500, yaakaar naa su ma jumul. Wala 3500 ah.
3500 la.
3500.
2000 yi su ko 1500 yi fekk.
Léegi la ca des nag, nga jël def ci sa bopp, li des nga denc.
Wallaay.
Yu ndaw yooyu ngay xeeb.
Waaw.
Wala des fois nga yor sa benn 1000 francs rek, daw xool comme période mango la ñu nekk. Nga dem jënd sa ñaari mango yu baax, mbaa ñetti mango. Raxas ba mu set, dagg. Yóbbul sa pap, yóbbul sa yaay, ñu lekk, seen xol sedd.
Wallaay dëgg la.
Yu ndaw yooyu. Des fois nga gis benn parfum bu neex, nga jëndal sa pap, jëndal sa yaay, indil ko. Yu ndaw yooyu ngay def, sa pap xolam di sedd, sa yaay xolam di sedd.
Wallaay dëgg la.
Da ngay yokk rek. Te ngërëmal ndey ci doom ak liggéey ndey ci doomayam.
Wallaay.
Soo ko amee, du ay milliards ngay am de. Mën ngaa am ay milliards, mën ngaa bañ am ay milliards. Waaye problème boo dugg génn ci.
Génn ci, wallaay.
Ku la yéene lu bon moo cay des.
Dëgg la.
Loolooy ñaani wayjur ak ngërëma wayjur ci doom.
Gëm naa ko de.
Sax leen ci, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax.
Wallaay gëm naa ko.
Mooy secret bi. Gaa yi rawante yëpp foofu la ñu rawantee. Mais Dieyna, nan nga duggee ci musique laata études yi? Bi nga jàng ba ban niveau?
Bon, nekk naa xale. Waaw, ba ma juddoo di way, mënuma wax sax exactement kañ laa commencé way, parce que yàgg na ci man. Et que may dem di dem ba Yàlla def un jour ma dem suñu dëkk, fekk sama benn frère may way. Mu ne ma: "Pourquoi pas doo dem Seen Petit Gallé?" Ma ne ko: "Ah, Seen Petit Gallé?" Mu ne ma: "Xam nga ko?" Ma ne ko: "Xam naa ko." Mu ne ma: "Fi xale yi di waye émission boobu." Ma ne ko: "Pourquoi pas?" Yàlla def mu inscrire ma, ma dem Seen Petit Gallé, ñu jël ma. Ba ma demee Seen Petit Gallé nag, dem naa ba demi-finale, Yàlla def li gën. Ma ñëw, toog naa lu yàgg, jaar naa ci studio bu nekk. Yàlla jaar naa One Way Studio, mu ngi nekk ba Pikine. Bokkaat naa yeneen compétition. Xoslu naa, jug naa, daanu naa, dem naa fu ne, dugg naa fu nekk.
Mbapat.
Dëgg neex Yàlla, mbapat naa torop torop torop, mu metti torop ci man.
Ci ban âge?
Parce que waaw, boobu maa ngi am, su ma juumul, ay 13 ans yooyu. Ba ma jógee Seen Petit Gallé, maa ngi am ay 13 ans yooyu. Yàlla def jug may jug ak a daanu, parce que bëggoon naa wane li nekk ci man. Ma dafay metti parfois nga xam yow li nekk ci yow, nga bëgg ko wane, bëgg nit ñi gis ko. Ma gis tamit samay waajur ni ñu may jàppalee et que ni ñu nekkee ay mag, sama famille ñëpp nekk sama ginnaaw. Ma ne faaw ma wane li nekk ci man, parce que bëgg naa ko et que gëm naa ko. Jaar naa fu nekk, dugg naa fu nekk, bokkaat naa yeneen compétition, jaar naa yeneen studio. Di nuyu waa Pikine, One Way Studio bu baax a baax, mu nekk tamit nit ku baax. Yàlla def may dem di dem di dem, su ma jumul ba 2016, 2017 xaw ma. Waaw, Yàlla boole ma ak waa Rock Team, boole ma ak nit ku baax, sama manager muy Yaas.
Yaas ku baax.
Waaw, mi ngi Waaw, mu nekk nit ku baax, nit ku yéene Dieyla, nit ku yàgg sonn samay mbir.
nit ku baax, ku am valeur.
Waaw, mu ñu defal ma son bu rafet muy kooba dammel bi. Waaw, ñu def ci liggéey ci lu baree bari nag, ñun ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, du nuyu waa Rock Team tamit bu baax. Mu rafet trop. Mën naa ni foofu la nit ñi gën a xamee kuy Dieyla.
Donc foofu nag la nit ñi xamee Dieyla nag, nga ne ah, war naa entamer nag benn carrière. Carrière boo xam ne carrière bu sérieux lay doon.
Sérieux lay
Boo xam ne vraiment dama ci bëgg doon Kumba Gawlo, dama ci bëgg doon Viviane, dama ci bëgg doon Titi.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Après Damel ci laa xam ne nag nit ñi sas nañ ma, parce que yombul nga nekk xale bu ndaw, nga ñëw ci milieu bi, defoo lu dul benn son, te amaana son bi sax wayoo ko. Waaw, danga ko reprendre, Yàlla fara ko jaarale, Yàlla def ci sutura ju baree bari. Ma génnee ko, nit ñi bëgg ko. Fu ma romb dañ naan Damel a ngi ne Damel, duñu wax sax sama tur. Sama yaay bu rombee ñu naan waaw.
Yaayu Damel.
Yaay Damel a ngi ne, kii mooy yaayu Dieyla. Sama papa, sama famille, lépp mu doon fierté. Ma xam ne loolu lañ yàgg bëgg ñoom. Parce que li ma doon du man, ñoom la. Ñoom ñoo ma yàgg soutenir. Sama yaay bu amaan benn 4500 sax, su ma nee dama parfois ma xaw a xaat ne dama sonn, damay toog. Mu forcé ma jëndal ma yére, fexe ba yóbbu ma ci événement yi may way. Donc loolu sant Yàlla la, fierté la, et que ñoom loolu lañ yàgg bëgg ci man. Mu doon mbégte bu rëy rëy. Ma ne ñi nag sas nañ ma, amaana li ma yàgg bëgg. Tey ma ñëw, Yàlla def ñoom ñëpp ñu bëgg ma. Donc sas nañ ma sas bu rëy, lu ma mën a liggéey dinaa ko def. Te boobu ba léegi nag, comme ni ñu koy waxatee rek, maa ko way, nelawatuma ba yandoor. Fu ma toll maa ngi bëgg rek ñuy bëgg.
Tubarkalla.
Jeex na tàkk.
Ayca, mi ngi noonu. Dañuy fàttali gars yi tamit ci, dañuy fàttali gars yi sponsor yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom tey. Donc sponsor yi ñu àndal bokk na ci couche ak lingette bi gën mu di Kalinex, c'est la douceur d'une maman. Donc mën ngeen ko jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem di ngeen am couche ak lingette bi gën mu di Kalinex. Bu ñu ca jógee, ñu ngi ànd ak 1xBet, jeu la boo xam ni Lonase moo ñu ko indil. Donc mu nekk jeu boo xam ni mën ngeen dem Play Store mbaa Google Play, ngeen daal di am application bi. Su ngeen ko amee, ngeen remplir ko, remplir leen ko, commencé leen jouer, mën ngeen ci gagner 1 ba 100 millions. Polo moo xam ni nag képp koo xam ni maanaam xale bu amul 18 ans, ku amul 18 ans amoo droit bokk ci. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Te it nag ku ci dugg, boo tapé code promo bi nga xam ne moo di 221 rajo, mën ngaa am crédit ba mu toll ci 200 %. Loolu nag 1xBet moo ñu ko indil, muy jeu bi nga xam ne Lonase moo ñu ko indil fii ci Sénégal. Bu ñu jógee nag ci 1xBet, dañuy ñëw ci lii di Free Money. Free Money transfert d'argent la boo xam ne mi ngi ci Sénégal, mën nga ci déposer xaalis.
Yónnee, jot xaalis, fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal, yooyu yëpp mën nga ko ci def te doo fay dara, maanaam frais yi 0 franc, wàcc ba zéro la. Ñu tegaat ci ne yéen ñi nga xam ni da ngeen bëgg am Free Money te amagu leen numéro Free, te ñàkk numéro Free nag erreur la, wuti leen ko. Waaye bu ngeen ko amagul, mën ngeen dem ci Play Store mbaa Google Play, ngeen télécharger application bi nga xam ni mooy My Free. Bu ngeen ko amee, My Free boobu, lépp lu waaye di def ci application Free Money di ngeen ko mën a def, di ngeen mën a déposer, di ngeen mën a yónnee, di ngeen mën a jot xaalis, di ngeen mën a fay seeni facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal. Du ngeen fay dara ci frais, 0 franc. Donc mooy ndey ji seex njaaxaanaay la tëddee moom Free Money. Bu ñu jógee ci Free Money nag, may remercier bu baax a baax un jeune étudiant la woon. Léegi mi ngi ci ay projet, waaye tamit da cee boole stylisme. Muy Babacar, di suma benn rakk boo xam ni jàmbaar la, mooy ñaw yi. Donc Babacar nag mu ngeen ko ci numéro téléphone bi di 77 155 24 96, 77 155 24 96. Li lay wan ni Sénégal bëri na ay ndaw yoo xam ne bëgg nañoo liggéey. Ñenn ñi dañu amul ay moyens. Kii ma tudd nii, Babacar.
Non, Cheikh Babacar ñawal na la.
Bi ma koy xam, boobu man maa ngi dëkk Ouest Foire. Moom mu dëkk Ouest Foire. Man may liggéey Zik FM 80 2014.
Yàgg na.
Mu nekk étudiant, man su may liggéey, maa ko daan yóbbaale. Sama oto, yóbbaale ko mu jàngi. Mu ngi université. Mu jàng ba am ay diplôme am. Di liggéey, mais teewul créé na benn société boo xam ni ci wet gi. Muy wàllu couture, stylisme. Di ci liggéey liggéey bu am solo. Mooy que ne ndaw ñi, na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ak liggéey boo mën a nekk, na nga créer benn entreprise boo xam ni yow yaa ko moomal sa bopp, ci sa tur lay dox. Loolu dafay dooleel ak réew. Tamit day dooleel ak ndaw. Wala ñi nga xam ni jàng nañ ba pare, Yàlla dogal ne amaguñu liggéey. Nañu fexe góorgóorlu créer benn entreprise bu ndaw boo xam ne dinañ ci mën di dox. Ba ci yow mii ci musique bi nga nekk. Parce que tey coronavirus war na yee bépp musicien.
Dëgg la. Non, corona, Cheikh, yéena ñëpp. Mën naa ne li mu yàq, musique moo ci gën a ndaw. Donc ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que àdduna kenn xamul, dafay dox. Tey jii nii ñaanuma ko Yàlla, Yàlla tere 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 bu ñu yeneen yu mel ne corona bettaatoon, xaw ma fu ñu jëm. Donc bu baax a baax nañ ci gën a xuus bu baax. Ku nekk am ci loo jàpp ci wet bi, comme ni nga ko waxee rek, ndax am na solo bu baax a baax.
Dëgg la.
Defe naa ni corona nag yee nañu ci lu bari.
Dëgg la. Corona ku mu yeewul ku ne dara dootu la yee. Donc ak métier moo mën a nekk, na nga ko boole ak mbakkar feggu.
Dëgg la.
Wala bu fekkente ni si yaa ngi am jàng nga ba am diplôme, amagoo liggéey bi nga soxla, mais da ngay créer benn entreprise bu ndaw. Créer entreprise bu ndaw, mi ngi ci defar café di jaay, mu ngi ci wut ay tablettu nen di jaay, mu ngi wut chips di jaay. Yooyu yëpp di nga ci am ay bénéfices yu ndaw yoo xam ne di nga ci mën a satisfaire sa bopp, satisfaire aussi tamit sa famille.
Sa famille.
Donc loolu na ngeen ko doxee, parce que ak ndaw day liggéey. Tëddaay bu bëri, yeewu bu bëri, topp keroog suba gi, keroog ngoon gi, du la ci génnee. Ku yaakaar ni président Macky Sall mën na la génne ci li nga nekk, da ngay nax sa bopp.
Amul njariñ de.
Moom lu mu mën mooy jiite réew mi, ñu jox ko lañ koy jox mu doxal, mais yow mii ndaw da ngay créer dara. Bañ a xaar kenn nag, bañ a xaar sa benn mag.
Ci la bokk.
Dieyla, ci musique, ñaata somme bi nga ci njëkk a am? Ci ñaata la toll?
Waaw, somme bi ma ci njëkk a am, su ma juumul, est-ce que tollul ci 100 000?
100 000.
100 000, xaw ma 200 000 daal, su ma juumul, cachet bi ma njëkk a téye ci musique ba damel génne.
Xam naa mu nekk xaalis bu bëri ci yow.
Ah waaw, man bu doonoon sax 100 francs, doon na ay millions ci man, parce que dinaa fier, dinaa xam ne lii man maa ko liggéey, te dinaa xam ne lu ma gën a bëgg sama àdduna tey jii moom laa dem ba Yàlla sottil ma ko, ma gànj ci lii. Donc doon na ay millions ci man. Mbégte bi ma ci am sax dafa jéggi dayoo, pour wax dëgg, pour wax dëgg.
Même ci wàllu musique aussi, ngay musique du musique ba dem ba côtoyer artistes yu bëri.
Dëgg la.
Bokk na ci Kumba Gawlo Seck.
Dëgg la.
Mu ngeen toog def benn plateau.
Dëgg la.
Nga tuur ay xewalam. Nga tuur xewalam, maanaam nga tuur xewal ci moom, mu jooy.
Dëgg la.
Leneen li ci tege mooy kene mu dem ba gis jëmmam ci yow. Loolu lan la la def?
Waaw, fierté la, mbégte la, mbégte la bu rëy rëy rëy, wax dëgg neex Yàlla, parce que nga bëgg nit di ko roy, Yàlla def na boobu mosoo woon xalaat ni sax bis dina ñëw nga toog ak moom. Ngay ñafe di ñafe ñafe, Yàlla def tey ba ngeen bokk même fi ngeen toog dend. Donc loolu yëg-yëg boobu nit mënu ko nettali nit.
Mën naa ni li ma doon yëg, Yàlla rek moo ko xam, parce que lu dëggu la ci man et que lu nekk la ci man. Doonoon na mbégte bu rëy rëy. Moom xam na li may wax bu baax a baax, parce que mën naa ni wax sax mënuma ko woon, wax sax mënuma ko woon, ndax mbégte bi doon jóge ci man. Waaw.
Bi nga toogee toog benn diir boo xam ni Coumba Gawlo wayut.
Dëgg la.
Ak tawat gi mu nekk.
Dëgg la.
Déggante nga ak moom? Ak loo ban message aussi nga koy lancé?
Bon, li may njëkk a wax mooy dama koy ñaanal Yàlla na Yàlla wéral ko, may ko tawfiix, may ko jàmm ju bare bari ba mu dellusiwaat, parce que lim ñu war a jàngal bari na trop, des na lu bare bari. Mu nekk sama yaay, maa ngi koy nuyu de passage. Mu nekk nit ku baax tamit, nit koo xam ne fu mu toll tamit li muy digal boppam la may digal. Moment bu ma toll maa ngi koy gis et que mu ngi may soutenir. Waaw, donc maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko andiwaat, Yàlla na ko Yàlla andiwaat.
Ban woyam moo nekk way boo xam ni marqué na la trop ci wayu Coumba Gawlo? Su ko defee ma tegal la ko léegi. Nga way ci.
Waaw.
Ñu rendre ko ci hommage parce que tey sa yaay la. Te mi ngi lay suivre. Déjà defaloon nañ ko benn émission fii, rendre ko ci hommage. Mu kontaanoon ci trop trop trop. Tey jii ban musique nga xam ne buñ la ko tegaloon tey ci Coumba Gawlo dina am lu mu la rappelé te di nga ci mën a def lu la neex?
Waaw, mën naa ni way bi Waaw, way bi ma ko doon wayal mooy bi ma ko doon wayal, way rekk ma war.
Ma dem lijjanti la way bi.
Boobu dafa nekk son boo xam ne man dama ko bëgg, parce que man dama bëgg ay way, mu ëlbatikuwaat sama idole tamit way ko. Donc way boo xam ne way bu riche la ci man et que damay way ba dee, loolu man dafa nekk ci man aussi. Donc doon na way bu ma neex, way bu ma bëgg, boo xam ne dama koy déglu rek.
Ayca, kon morceau bi ñu ngi koy teg rendre ci hommage ki nga xam ne mooy Coumba Gawlo Seck, la diva la voix d'or. Ñaanal ko suñu borom wéral baat bi, may ko wér ba mu dellu soit ci ñun. Ayca, nañ ko rendre hommage bokk. Ayca.
D'accord.
Un, deux, trois, quatre.
Way rekk ma war, way laa juddoo, way laa màggee, way laa yaroo, way laa doon, way moo may suxat, way laa mën, way rekk ma war. Way ñaam mbégte, way ñaam naqar, way ñi ñu sàggane, way ñi ñu faalewul, way ñi ñu bandoone, way rekk ma war. Way laa juddoo, way laa màggee, way laa yaroo, way laa doon, way mu muy suxat, way laa